Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jàpp naa ne war nañ leen a consulter, waxtaan ci ak ñoom. Su fekkee waxtaanoo ak ñoom, jël nit koo xamante ne nii jëmalewut làmb kanam, da koy jëmale làmb ginnaaw. Promoteur yëpp reculé.
Jëlee ko.
Làmb amatut. Kon waxuma kañ fi fal de, mais ministre bi sax dafay daal di jógee. Xam nga lu tax? Mooy moom la ko état dénk, doxalu ko lam ko war a doxee, lam ko war a doxalee. Li tax doxalu ko mooy dafa fekk monde boo xam ne mu ngi dox 100%, mu ñëw andi fa loo xam ne ni moo yàq secteur ba yëpp, te ay nit ñu bay doon ci jariñu, doon ci dundu. Kon moo tax ma gëm ne mënuñoo fal tey président CNG te consulté wu ñu monde de la lutte.
Dégg naa Mbaye Fall bëgg na de, Mbaye Fall dégg naa.
Ñaareel bi mooy man non.
Waaw, dégg naa, for naa ko ci yow.
Waaw, non, man
xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, dégg naa sax Dégg naa dem na ba ci ministre bi ah.
Yàgg na ci làmb.
Waaw, non.
Waaw, moom yàgg na.
For naa ko ci yow bay de.
Yàgg na ci làmb trop.
Non, ma ne.
Dégg naa Baara Ndiaye la àndaloon.
Non, ma ne.
Dama koo dégg nag balaa ñu may wax diffamation.
Non, ma ne.
Ay, da ngay diffamé.
Non, ma ne, non, ma ne, non, bu fekkee ne dafa ànd ak non, bu fekkee ne sëñ, man dégg naa lu mel noonu.
Bara Ndiaye man bu
Ñu ne ku mel ni Baara Ndiaye, sëñ Baara Ndiaye, ñu màggal ko ndax nit ku baax la, ci lu baax lañ ko xam. Te it wax dëgg yàlla, domaine bi nekk di ci liggéey, gis nañ ne am na ci courage, am ci fulla ak fayda, waaye làmb domaine am.
Déedéet.
Te jàpp nañ ne xamu ci lu bari, ndax li tax ñu wax ko it te gëm ko mooy mosuñu ko cee gis.
Déedéet.
Man de mosuma toog arène nationale wala Iba Mar wala Amitié wala Demba Diop.
Man de Benn yoon laa ko mos a dégg mu wax ci, boobu ay attaque la woon sax.
Waaw.
Waaw, mais attaques yi sax baaxul.
Kon tey jàpp naa ne du moom moo ñu war a tànnal war a moo war a xalaat.
Non, mais est-ce que noonu la demee?
Waaw, non, dañuy waxtaan rek.
Lamine, lu mu expliqué ak li ngay wax nii, xam nga Fallou.
Waaw, non.
Yaa ngi dugg ci gàm boo xamante ne lu Lamine wax ak li ngay wax nii moom tànn.
Waaw, non, baal ma bàyyi Sore ñu de, non, sore ñu de, dañ ne.
Ni mu ko waaye ni mu ko dégg la ko dégg.
Non, dañ Déglu ma rek, dañ ne ku mel ni sëñ Baara Ndiaye wóoruma.
Waaw.
Mais njortu nañ ne ànd na ak nit pour dem ci moom, dem ci ministre bi pour ñu waxtaan pour dénk ko CNG bi.
Non, pour
Pour wax ne bëgg nañ.
Pour wax ne bëgg na, waaw, pour wax ne bëgg nañu.
Loolu ñëpp.
Voilà, pour wax ne bëgg nañ.
Am naa droit dem suba CNG.
Waaw, non, d'accord.
Bind sax benn document.
Waaw, non, d'accord, ñu ne la waaw ñu xamal D'accord nañu.
mooy samay projet pour ma CNG.
Mais maa ne ñu xamal nañu, non, su fekkoon ne nit tey bës mii dafa ànd ak Père Pala mii dem ci ministre bi ne dafa bëgg ñu dénk ñu làmb ji, xel da koy daal di mën a nangu. Xam nga lu tax? Dañuy xam ne bës mi acteur de la lutte la, Père Pala mi acteur de la lutte la, jàpp nañ ne njëriñu làmb rek moo leen tax a jóg. Waaye ki nga xam ne làmb domaine am da jàpp naa ne, njort naa ne, njort naa la wax de, xamu ci lu bari.
Kan Baara Ndiaye wala Mbaye Fall?
Waaw. Non, Baara Ndiaye, non, Mbaye Fall acteur la.
Acteur la, waaw.
Dañ koy gis, nekkoon na tey de tey ga tey ga Tey ga
Manager.
Tey ga production.
production.
Nekk na promoteur, manager, concepteur d'émission.
Waaw, nekkoon na Non, est-ce que mas naa nekk, est-ce que nekkoon na manager?
Nekk na lu bari ci làmb. Si, nekk na, moo yor.
Dafa bëggoon na nekk président quoi, ñu gañe ko.
Non, moo manager. Bëggoon nekk président.
Manager, waaw.
Mais leneen li boo ngeen fàttalikoo jamonoy Gaston Production ak Pape Sène mu neex, Pape Sène ma ca États-Unis.
Waaw, bu xees.
Mais est-ce que wulli mii sax Père Mbaye Fall nekkul manager?
Waaw. Non, mais waaw, non, mais xam nga ñun bañaluñu kenn.
Si, manager la.
Mais dañ ne ñun li ñu gëm, kii tànn kii ku war a jiite CNG, su fekkee ne CNG dafay jóg te ñaanuñu yàlla Bira Sène jóge fi nii, ñun man Fallou am personne. Li tax mooy ma xam ne mu ngi liggéey liggéey bu am solo di développer làmb, làmb ne ci benn rythme boo xamante ne nii ñun bëgguñu kenn ñu ko coupé. Te li koy coupé mooy indiwaat beneen njiit ne mooy président CNG. Ñu war a toogaat fi ay 2 mois, 3 mois pour xalaat nan lay jiitee réew mi ak nan lay jiitee làmb ak nan lay doxalee làmb. Ñun amuñu jot googu dee sax, amuñu temps bu ñuy perdre. Su fekkee ne ministre ñëw, ministre bi ñëw na fekk fi nga xam ne mooy président Bira, li ma gëm mooy ministre bi li ma war a def mooy concerté wu ak monde de la lutte, fexe dajeeg promoteurs yi, fexe dajeeg menacé yi, fexe dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom ci ne làmb yi doxee. Su fekkee ne acteurs yooyu yëpp dañ ko xamal ne ko nag président Bira Sène bëgguñu mu ne fi, alors su boobaa ministre bi dafay am maanaam pouvoir nag jël ku ko neex mu tànn ko teg ko pour CNG wala mu waxtaan ci ak ñoom ki ñu fa war a teg. Mais li ma gëm mooy ministre bi actuellement nii su woote woon monde de la lutte di wax nag président Bira Sène day dem war a fi toog, dafay toog.
Gëm nga ni 80% moom la ñu àndal wala 90?
Non, dama ne la 100% laa la wax, nga ama lan?
Déet,
Ah, bien sûr.
100%.
Bira.
Am na ñu àndul ak moom.
Ñi fi nekk Non, ñi contre Bira du ñu ay acteur de, du ñu ay acteur de, amuñu licence.
Am na promoteur.
Waaye da nga leen di gis ci làmb sax.
Eh.
Waaw.
Kenn amu ci licence. Ñii ay mbër yu bàyyi lañ.
Ah, man de bëgg naa mu toogaat.
Ñii ay mbër yu bàyyi lañ.
Waaw.
Xoolal, ñii ay mbër yu bàyyi
Mbaye Fall nag.
Am na mbër yu bëri de, am na mbër yu bëri.
Bira daal
Waaw, non, dafa ne ñii ay mbër yu bàyyi lañ.
Eh,
Non, mbër yu bëri, non, mbër yu bëri bokkuñu.
Waaw.
Non, mbër yu bëri amuñu problème ak Bira.
Lamine.
Waaw.
C'est-à-dire benn affaire la rek boo xam ne nii vraiment dañ koo monter pour teg ko te loolu amul njariñ.
Abdou Bakhoum mii. Fallou Ndiaye mii.
Lamb ji mu ngi dox, nañ ko gën a gérer, mu gën a dox buzz. Buñ nee fii ak ci kanam Ndax fi amul kenn ku fi toog continuer. Ñu may ko 2 ans. Suñ ko joxee 2 ans mu liggéey. Balaa 2 ans yi jeex, ministre bi fi nekk ak waa làmb war nañoo mën a xalaat ci ban profil moom lañu war a jox CNG pour CNG gën a dox, gën a am yow gën a demaat ca kanam. Man loolu laa gëm.
Xam nga li Fallou wax ci laay ñëw. Bi ñuy signé indee Bira Sène, ministre bi dafa wax ni dama leen ko indil pour mu toog fi ngeen waaj dem fédération. Loolu la waxoon de. Waaye faluk ministre ba erreur daf ca am. Parce que dafa fal Bira Sène ba pare nag ni maay fal ñi muy àndal. Ñu dem dugal ca ñoo xamante ni tur ak i lijjanti moo leen ca dugal. Xam nga léegi ñi ngi wax problème communication wu CNG, mais xoolal championnat d'Afrique bi am fii bërki démb. Mooy ci litra beach wrestling moo gën a relevé ci monde bi. Y a 32 pays yu fi teew. Ñun ñoo nga fa woon, mais kenn yëgu ko. Est-ce que booba boo jëloon ku mel ni Abdou Bakhoum mu nekk chargé de communication wu CNG, adduna bi duñu ko yëg? Mais kañu jël malheureusement déggul sax olof. Affaire bi sooxe stade ba Niger wala Côte d'Ivoire wala ay Libéria, ñoom ñooñu fa ëpp ñun Sénégal. Ndax seeni étudiants dañ koy yëg dem di leen supporter, mais ñun kenn ñëwul malheureusement.
Père, la communication, ce sont les moyens, c'est un budget, hein.
Communication bi dafa am solo. Bis bu championnat d'Afrique bu neex la. Jigéen ñi bëre, góor ñi bëre, Sénégal def ci jaloore yu rëy, rafle médaille yi, façon mbotti mu nekk ak caxabal ak galgal ak xattar bi. feeñ na keroog.
Góor ñi, jigéen ñi.
Mais lan moo tax réussir nu ko à 100 %? Parce que communication bi moo des. Loolu nag du Bira, parce que ministre ba moo ko jox ay nit yoo xam ni teg leen fa, moom tegu leen fa, lu mu ci mën. Gis nga ñi ngi wax léegi ci mbiru ay fal kuy affaire bi du problème mu ay campagne électorale. Man bu doon candidature la, man damay déposer sama candidature parce que yor naa CV boo xamante ni Ah bien sûr, yor naa CV boo xam ni ñu bëree ngi xëcc ci làmb, bu ma ko tàllalee ñu xam ne war naa ko mën a diriger.
Pas le président CNG la.
Mbaye Fall, Mbaye Fall.
Waaye nomination la par le ministre des sports. Li Fallou Ndiaye wax nag, ñoom ñooy bailleurs yi.
Ah mais
Soo fi falee koo xam ne arrangé wul waa làmb, bëgg ñoo tardel, dañuy téye seen loxo, duñu sànni seen xaalis. Ñun ñii toog, ñun ñett ñii toog fii, mardi bu nekk, lundi bu nekk, heure bu nekk, boo ñëwee CNG di nga ñu fa fekk. Waaye ki fekkee mbojj mi moo mën a nettali.
Moo ah keroog moo wax la ko nga ni fekk.
Ñun liñ ci xam, li ñu xam nii à l'heure actuelle ci làmb ak li ñuy fekke di ci teg suñu bët ak yokkute ak changement yi ak règlement bi, bari na ñuy wax ci làmb ñoo xamante ni maîtriser wuñu ko. Xam nga lan moo ñu solal? Damay li Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye boo dégloo waxtaanam, ku tënku ci règlement la ak texte. Mais bari na ñoo xamante ni malheureusement soo leen yeewoon seen kër ni leen article 1 lu mu wax ci làmb, duñ la ko nettali. Waaye nag bu ñu génnee mën na ñoo TikTok lu tëj nit kaso. Mais loolu doxalul làmb. Am na ñoo xam ne boo ko waxee ñu ni man lay wax, tudd ñu turu kenn, mais ëpp nañu 1000 personnes.
Am na solo.
Règlement dañu war a dellu ci formation. Abdoulaye Ndiaye wax na ko sànq, dañu war a dellu ci formation. Mooy lan? Mooy kenn ku ci nekk li xew ci làmb ak fa nga ca toll, lan mooy ci sa cër ak loo war a def. Mais bu fekkee dangaa ñëw rek nag tàpp sa dënn ni man maay làmb, bëgg a won bopp nit ñi sa bopp ni yow yaay làmb, jafe-jafe day am. Ñun kenn mënul wax ci làmb te duñ ci wax, ndax réforme 94 bu Ousmane Paye fi la ñu fekk.
Fi la leen fekk, dinañ ci ñëwaat ci
réforme 94 ba léegi yàlla defal nañu sutura, lu fi xew fekkee nañu ko. Kon war nañu mën a nettali lu baree baree bari.
Père Pala.
Gars yi nag loolu la ñuy bañ.
Dinañ ci ñëwaat, Père Pala. Ah, Fallou Ndiaye daa am lu ci bëggoon yokk, waaw.
Lamine. Lamb ji il faut ñu defaraat ko, xoolaat ko. Asu mbëri tamit.
Asu?
Mbëri.
Waaw.
Il fallait que CNG jël ci ay matuwaayam.
Ba mu jël ko de.
Li tax mooy
Lamb yu bari yàqu na ren lay aasa ko yàq.
dañoo gisatut lamb. Nañu waxante dëgg, dañoo gisatut lamb.
Dëgg Père.
Non, c'est vrai.
Mais gisatuñu ko.
Gars yi nañ bàyyi naxante bi.
Li Balla Gaye def ak Tapha Tine.
Képp très bien, loolu mooy làmb.
Li Eumeu Sène def ak Tapha Tine.
Loolu mooy làmb.
Sa Thiès.
Mais yow bu ñu la dóoree nga dem taxaw fee ne mootuma gis wala sama loxo day metti.
Sa Thiès.
Loolu ay Loolu ay caaxaan la.
Te bu guddee nga aye ji.
Président Bira Sène, li ñu koy wax mooy na woote CNG, ñu daje wax ak promoteur yi, ñu xool aasu mbër yi nuñ koy réglé.
Nuñ koy réglé.
Mbër bu wóorto bëre ñu génne la ci làmb ci, xam ne wóorto bëre.
Su boobaa coow làmb day yokk de.
Non, ma ne Làmb coow mënu cee deñ.
Coow li day yokk su boobaa.
Am na ñoo xam ne ni lañ moo ñoo bëri amateur dañoo dagg la, dañoo dagg billet, dañoo dagg billet.
Mais Balla Gaye bi muy bàyyi dafa toj réew mi.
Amateur dañoo dagg billet pour séance làmb, dagguñu billet pour ay comédie, dagguñu billet ay pour ñu laal la nga dem taxaw fenn mootuma bëre. Yow mbër mi yaay waxal sax mootuma bëre, mais loolu amul fenn.
Mais boo ko defee waroo fay ko sax. Loolu boo ko defee waroo fay.
Nañu wax dëgg. Képp koo xam ne leer na mënoo encaisser ay coups, mënoo xeex, da ngay dem nga toog bàyyi bëre, xam ne yow say at dem na.
Dañ la war a aj.
Te fii des fois nga gis arène nationale benn mbër sumeeku, mu leer na kii warut a bëre, moom sax boo xoolee boppam war naa xam ne warut a bëre.
Tey laa ci million.
Pare na. Nañu wax dëgg, Lamine.
Âge de retraite ba nga bëgg ñu dëggal ko.
Non, CNG da ko war a dëggal. 45 ans yi da ko war a dëggal.
Ren jii fekk naa mbër mu ñu wax ni mën nga bëre, mu ni mënuma bëre.
Mais loolu fu mu am?
Te docteur bi ne la demal nga bëre ji.
Te loolu dara dalu la. Mais nañu waxante dëgg.
Waaw.
Fekk naa ko de.
Ñu ngi kaas.
Mais nag ñoom ñooy yëg, ñoom ñooy li ñu yëg nag, ñoom ñoo koy yëg.
Waaw.
Lamine, booy dema ba yëg nga xam ne mootoo bëre, booy yi yëguñu dara.
Mani.
Liss Ndiago ngi ni bëgg dem bi ko Pokola dóoree fii.
Waaw.
Dafa jóg dem bëre ji waat ak Pokola.
Nàcc.
Nañu waxante dëgg. Booy yi ngay gis ñuy dóor fii, ñu teg seen R4, ñu dem tafaat, ñu ñëw bëre si.
Booy yi bëre.
Bëy ki dem Balla Gaye Tapha Tine bi ñu bëree. Ku ci war a génn da nga naan kii war naa génn. Man Balla Gaye bi mu fi bëree bëree Gris Bordeaux, ma gis seen forme, damaa taxaw ne forme yi baaxul. Mais boo gisaatee kër mu bëri Tapha Tine, damaa xam ne kii dafa bokk ci làmb.
Lay.
Daa mu nekkoon ci moom te jógee na fi. Su jeexalee damay taxaw ne jeex na. Man li ma gis rek laay wax, du ma wax lu ma gëmut.
Mais même génération lañ ah.
Non de, non, du même génération de. Am na ñoo xam ne du même génération. Ñooñ non, Balla Gaye ñoom ay xale lañ.
Ñoo bëri nañu mbapat de.
Nañu waxante dëgg, Lamine. Déedéet, non, am na ci ñoo xam ne nii père ay xale lañ, duñu ay mag.
Waaw, dese nañu
Am na ci ñoom ne ay mag, mais am na ci ñoo xam ne nii da ngay xam ne ñi non, ñi jeexal bariwut. Ñi jeexal na dañoo war a baax, ñi jeexalul kon ne buñ jeexalee baax.
Loolu.
Man ren gis naa mbër mu am 45 ans war a jeexal.
Voilà. Voilà.
Te mi ngi dajale avance.
Dañoo waxante dëgg, ñi jeexal dañoo war a bàyyi. Ñi jeexalul bëre ñu
Bira Sène xam
Mais est-ce que 45 ans ci 45 ans bi ci texte yi la nekk.
bàyyi xale yi ñu ñëw.
Moo fi nekkoon.
Ko wax wala? Parce que déggoon naa ñu naan def yóbbu nañ ko ba 48 ans, xaw ma dëgg.
Loolu dafay 48 ans yi jaaduwut, 45 ans doy na sëkk.
Doy na.
Du yoon.
Sport 45 ans.
45 ans doy na sëkk, Lamine.
45 ans doy na ci bëre.
Nañu waxante dëgg, Lamine. Lamine dafa am ay relève yu war a ñëw, te relève yi dañoo war a ñëw pour téye làmb.
Ñeen xajal.
Ay ñoom Reug Reug ñëw, ay Franc yi, ay Sa Thiès.
Waaw.
Ñooñu ñoo war a ñëw téye làmb, ay Serigne Ndiaye.
Serigne Ah, ay ñoom Baye Mandione.
Ay ñoom Mor Kankang, ay Boy Diop deux yi, ay ñoom Talfa, ay ñoom Pokola, ñoom Liss Ndiago yi dañuy ñëw.
Mor Kankang.
Te ñooñu il faut ñu xaal ñoom Sako Balde, ñoom Sako Balde ñooy ay xale lañ te ñooy ñëw. Te ñooñ père para li ma lay wax ne ñooy feesal actuellement arène nationale.
Waaw, xoola xale bu mel ni Gris 2.
Ma ne ñii may wax ñooy feesal arène nationale.
Nga xamante ni palmarès bi ni mu riche.
Mënta am
Man promoteur yi sax damaa yaakaar ne des fois la duñu xalaat.
Waaw.
Mais am na ci ay combat am na nii man damay gis muy taxaw ay reer daf may jàpp, ndax mbër yooyu waruñoo bëre, ndax wóor na yàlla su fekkee da leen a bàyyi ci stade bi ñoom donc wut ay combat yem, wóor na yàlla promoteur bi na ruus.
Mais mbër yi fii, est-ce que am na ko fi am plus de 45 ans?
Man xam naa mbër mu am 45 ans mi ngi jël avance.
Amin fii daal ku aase da ngaa war a baax. Ñu làmb ji neex, gars yi tëgg combat yi, Amateur yi di kontaan, làmb yi neex.
bee tax rek. Am na ñoo xam ne waruñu woon bëre Rek.
Man loolu laa gëm. Ñi jeexal dañoo war a bàyyi, nañu wante dëgg.
Macha Allah.
Ndax amateur yi dañuy dagg billet yu cher de.
Mat na juróom. Mat na juróom.
Ñu am 45 ans.
Ku dagg billet bu cher Lamine, ku dagg billet bu cher da nga war a seetaan lamb ju cher, lamb ju neex, mbër yu xeex bëre, même buñ xeexut ñu bëre gis spectacle.
Jeex. Mat na juróom.
Waaw.
Tey jii ba ki dem ba ñu gisee Eumeu Sène Tapha Tine, da ngaa gis combat dëgg. Ba ki dem Balla Gaye Tapha Tine, da ngaa gis combat dëgg.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène combat dëgg nga gis raak mu neex. Dañu wante dëgg, ñun loolu lañ soxla. Képp ku mënta raak xam ne say at dem na nga doon toog yi. Ñun lamb lañ soxla.
Nga ne am na cinq mbër yu am 45.
Dama ne Loolu jax ma laa jàgg sax itam tamit loolu kay ba loolu koy déggoo li nga taala wax. Mbër moo xam ne da ngay ne docteur demal nga bëri ji, mën ngaa bëri. Nga yootaat toogaat ñu wax la nga.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.